Ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall. Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer. Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee. Père Khadim, Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de, li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man day sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo fajoon.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Yow defe yaa nga de loo def ba kii jaraaf ba mu lay ñaanal ni ñaanu xaas.
Naa sama kër maam laa ñëw.
Pire sa kër maam. Yow ngay pël nga naan ay kii. Damay dégg gars yi naan dëkkoo Dakar quoi. Mais dañ la xamul rek.
Dakaaru gii la dëkk.
Ah.
Beneen affaire bi côté pël bi.
Waaw.
Jaraaf pël la.
Dëgg la.
Maa nga yëkk ba demat.
Ah.
Waaw.
Yow seetlu naa da ngay faral kii rek di ma bàyyi.
Non, kii du tax ma koy faral, dañu bokk fu sore sore.
Waaw, mais borom xol bu baax la, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Loolu gars yi bàkke nañ ko ne xol bu rafet.
Waaw.
Lébu piir xol ba day rafet. Day set.
Dëgg la. Dëgg la, ñaanalal waa Wakaam yépp.
Yàlla na leen Yàlla jekkal seen.
Amin, amin, amin. Jaajëf jaraaf. Yow tamit nga gudd fan, am wér, am jàmm.
Di nuyu Wakaam bi yëpp.
Waaye di wax ne ñëpp a sa ginnaaw.
Kontaan si ñoom.
Ama yee.
Maa ngi sama dëkk maam.
Waaw.
Kontaan naa si waa Wakaam bu baax.
Jaajëf, jaajëf. Yow defe yaa nga de loo def ba kii jaraaf ba mu lay ñaanal ni ñaanu xaas.
Naa sama kër maam laa ñëw.
Pire.
Sa kër maam. Yow ngay pël nga naan ay kii. Damay dégg gars yi naan dëkkoo Dakar quoi. Mais dañ la xamul rek.
Dakaaru gii la dëkk.
Ah.
Beneen affaire bi côté pël bi.
Waaw.
Jaraaf pël la.
Dëgg la.
Maa nga yëkk ba demat.
Ah.
Waaw.
Yow seetlu naa da ngay faral kii rek di ma bàyyi.
Non, kii du tax ma koy faral, dañu bokk fu sore sore.
Waaw, mais borom xol bu baax la, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Loolu gars yi bàkke nañ ko ne xol bu rafet.
Waaw.
Lébu piir xol ba day rafet. Day set.
Dëgg la. Dëgg la, ñaanalal waa Wakaam yépp.
Yàlla na leen Yàlla jekkal seen.
Amin, amin, amin. Jaajëf jaraaf. Yow tamit nga gudd fan, am wér, am jàmm.
Di nuyu Wakaam bi yëpp.
Waaye di wax ne ñëpp a sa ginnaaw.
Kontaan si ñoom.
Ama yee.
Maa ngi sama dëkk maam.
Waaw.
Kontaan naa si waa Wakaam bu baax.
Jaajëf, jaajëf.
Ama Baldé keroog bi mu laajee Franc, dama ne lii mu wax bu doon man Babacar maa ko dégg micro bi mu daanee giri ne ko yaag Franc dina am ay supporters yu ma sànni xeer. Waaye nag Ama moo waxal boppam. Moom Ama ba mu daanee moo toog ca sunu papa Bécaye Mbaye ne ko Franc miy wax naan Eumeu Sène balaa jaar cee mën a ñëw ñu wax ñun ñooy rakk Eumeu Sène.
Santul gërëmul de.
Ñu ne ko ah, mu ne maa ko wax na jël, na ñëw, maa ko laaj na ñëw jël sama avance.
Waaw, loolu de moo ko wax.
Gars yi ne Franc ne Ama dafa tàng, bu ñibbee dina ci génn. Ama ba mu ñibbee mu gën a confirmer wax ja. Ñu foog ne fa lay yem, Ama gën ko dëggal. Baye Ndiaye dox combat ba, combat ba baat ak tontu la mu taxaw. Loolu nag am na fu mu ko teg pour man, ndax Ama Baldé, comme li may wax rek, jaw fara dama leen ne combat bii Ama Xale bu sérieux ni Franc, pour man mu ngi koy doog am ci carrière am.
Maa ngi dem.
13 combats, 13 victoires.
Waaye Ama, Franc itam mbër mu dogoo ni Ama mu ngi koy doog am ci carrière am. Ama mbër mu dogu la.
Dëgg la.
Te dogu mën na lu ne.
Te daa bari sañ-sañ.
Sérieux itam mën na lu ne. Ñaar yooyu daje.
Ay sañ-sañ.
Kii dafa sérieux lool, mais kii dafa dogu lool. Kon nag ñaar ñooñu buñ dajee dalay leer na ay tàkk-tàkk day am.
Waaw, étincelle.
Tension boobu ngay wax noonu mënu fa ñàkk. Parce que mbir mi li fa làqoo bari, ab defante la. Defante bi li ma Madoune Diouf di wax rek. Defante bi liñ naan continuité la, continuité la.
Yaa ngeen jëf.
Alamin maa ngi lay béggee borom caaf li série mama. Xam nga bu ma la nee continuité la mooy ki nga xam ne nii moom mooy Modou Lo, du moo boof parcelle. Mooy roi des arènes. Eumeu Sène fu mu boof?
Moo boof Pikine.
Balla Gaye fu mu boof?
Moo boof Guédiawaye.
Lu mu bo lu Ama ak Balla bokk lu leen boole?
Ñoom ñaar Double Less ak Falaye Baldé.
Double Less ak Falaye leen boole.
Dëgg la.
Ama Baldé moo tax Ama Baldé moo doon rootal Eumeu Sène ndox bu bëree waan ba ñëw, ma Alaaji Mbaye ko wax.
Baldé moo indi Double Less Ndakaaru. Dégg nga loolu.
Modou Lo lu mu def Pikine?
Modou Lo mooy chef de canton.
Lam fa daan bëri na. Ba jël fa roi des arènes, fa la ko jëlee.
Mooy chef de canton.
Yaa may dégg? Moom Modou Lo kan moo ko daan ñaari yoon, ñetti jël yi moom ci làmb. Ñaari mbër ko daan. Bombardier benn, ñaari Balla Gaye.
Dëgg la. C'est un très grand
Moo tax làmb ji defante la. Dañuy jéggante di wërante ca kaw.
Mais derby Parcelles Pikine.
Waaw, derby Parcelles Pikine dañ ciy boole Guédiawaye.
Ak Guédiawaye, waaw.
Ndax li tax ma ne Guédiawaye, Balla daa ñëw.
Rëbb kat ca coow la.
Waa Guédiawaye da caa ñëw, Guédiawaye daa ñëw. Balla bu ñëwee day indaale Guédiawaye.
Ma ne rëbb ca coow la.
Ndax Balla day porte drapeau Guédiawaye.
Ak Ouest Foire ndax Baboy nga dëkk boobu.
Baboy ca la. Madou Diouf dana ma ko. Waaw.
Marché Sëñ Fallou.
Kon Ouest Foire ca la bokk. Kon coalition bi contre Parcelles. Léegi nag boo bëggee dégg dëgg. Maanaam mu Non, man façon combat bi mosuma koo gis.
Déedéet. Waaw, ñaari mbëri sax.
Parce que li tax mooy Modou li mu daan fee ak li ko Balla def dafa reflété ci combat bi. Te Modou bi ko Balla defee li mu ko def.
Waaye liiru waay.
Xam nga Modou li ma naan bukki timis la, Modou boo ko dàq sa gétt bul ne la day lëg siwaat mu daa wëri waat daan Ama Baldé.
Dëgg la, wallaay wallaay.
Te Ama sus Balla Gaye
Mënoo dem de.
Loolu moo nekk ci combat bi.
Mënoo dem de. Mënoo dem de.
Ba léegi wax
Mënoo dem de.
Waa léegi nag ma ne la. Maanaam olof nee na bukki wiri wiri day maanaam Maanaam day jaari ndaari.
Jaari ndaari.
Maanaam Modou bi ko Balla defee loolu dafa wëri jiwaat di xare ba dem Pikine jël fa roi des arènes.
Dëgg la.
Mais bàyyiwul dem fekki rakki Balla muy Ama.
Eh waay ndaw sam.
Mu daan ko fii ci arène bi.
Ay waxam du seen.
Loolu mooy coow li ne ci combat bi. Léegi nag Modou ci kàllaamam mu ne roi bi dama ko bëgg a bàyyi wala jox ko Franc.
Eh waay.
Te Franc nekk lieutenant bu siir.
Te bu boobaa dërëm bi du génn gaal gi.
Franc ku ko Franc dama koo topp ci mbapat, boo ko bàyyi ci biir làmb sa xel day dal, boo tëddee da ngay nelaw ndax mën naa bëri, sérieux na.
Modou wax na ko démb.
Lu leer laa lay wax, maa ko topp ma dun.
Modou wax na ko démb.
Defat la gën a bañ ci àddinaam. Damay dégg ay nit naan daa ñàkk yitte. Ma leen dee ñàkkul yitte de.
Daa am lu mu bëgg.
Damay gis ci moom jikko Yaxya Jóob Yékini.
Daa am lu mu bëgg rek.
Waaw, dama koy gis ci Franc jikko Yaxya.
Moom Franc.
Daa am lu mu bëgg.
Moom Franc.
Yaxya lu mu jikkoo.
Waa jikko ji mooy maanaam bu nekkee mbër di làmb du ko booleeg dara, lu ko dara yàqal da koy puus.
Dëgg la.
Du bari yitte.
Dëgg la.
Loolu mbër la.
Wallaay dëgg la.
Waaye kii muy fekk si daa nekk koo xam ne bul ko miimal dara moom Ama.
Ay lëg si
Ndax ba fit waa rëy lu mu ñemewut amul.
Ñoom ñaari carte d'identité
Ku ñeme nag Madoune Diouf mën naa sax tër gaynde.
Boo xoolee keroog face to face bi fii.
Ama dafa ñeme.
Ama ragalut de.
Waaja neewoon na ma ku daan fekk sànni tey muy jeex.
Waa loolu nag di nga ko gis bés boobu. Fekk sànni mujjee jeex di nga ko fa gis la di la sees. Kon nag boo bëggee dégg dëgg ñaar ñi buñ dajee dama ne Reug Reug maa ko Franc maa ko géwal Mbuur moo ko Reug Reug seen dernier combat.
Yaa ko topp fu ne.
Reug Reug daa dem ba mënatu koon ko daan jàpp daan tax da ko doon jàpp di daan. Bañ mujjee bëree Mbuur buuxante puusante Reug Reug gagné ko ci point. Waa kere lañ Kere lañ waxante Madoune Diouf, kere lañ waxante Madoune, kere lañ waxante du ma ko wax ci micro.
Mooy na leeral lool de.
Maa nga foon toog.
Doon si ñamal rek.
Déedéet, lañ waxante du waxi micro, waxi góor ak góor.
Ñamal rek.
Dañoo waxante kere parce que loolu mooy wane ne Franc defet ak ku ko rey la yemale. Te communication bi muy ma ne mbaa xam ngeen ne mooy li ko yóbbu, bokk na ci li ko may combat bi.
Dëgg la de.
Waaw.
Mais VIP
parce que dañuy ama seen doo champion d'Afrique.
Dëgg la.
Ñëwal ñu bëre boo ñëwee nangam maanaam daa jéggi ñoom Boy Niang ak Ama dem ci seen mag.
Daane woon bu ma kenn wutal yoon.
Waa communication dafa bokk ci lii. Franc nag communication du génne sport mais l'essentiel que dina la atteindre yow.
VIP yi kuñ ne
ak bu ñu wuree fu ñu jëm.
Bu ñu xeexee nag wala bu ñu wuree, loolu lu ne mën na faa am, ndax Ama Baldé.
Waaw.
Damaa gis ne des fois yor na coup, ñoom ñaar ñëpp nag ma dun bàyyil xel li ma lay wax.
Waaw.
Ba teel ma micro bi. Maanaam ñoom ñaar ñëpp. Droite la ñuy xeexe, mbaa xam nga loolu. Droite la ñuy yónni. Waaw na te droite la ñuy yónni.
Waaw.
Babacar, doguma la de. Ñaari pied droit la. Waaye dégg naa am na koo xam ne.
Waaw.
Fausse garde la nar a indi, dafa nar a changer pied.
Waaw, Madoune Diouf, xam nga lu tax? Père Max Mbargane moo ne woon ma. Ma ne ko Babacar, mu ne ma làmb dina ci am de. Jaw fara. Jaw fara.
Mais est-ce que ku changer pied dina la jël?
Père Max Mbargane moo ne woon ma Babacar, mu ne ma ah, ma ne ko ah, mu ne ma lamb buñ la séentoo fital da ngay fit. Buñ la séentoo fit nga fital. Moo tax war du ci ñàkk. Lamb ji ko war mën nga koo gañe ci bu teel. Tey nag ñoom ñaari mbër yi, gëm naa ne ñu ne seen ginnaaw mënuñu leen a bañ a préparer ci stratégie wu combat. Combat bi du xare de, du guerre de. Ku ci ñëwee xol ak guerre mën nga koo ñàkk.
Dëgg la.
Mais boo déggee ma ñëw ci pied droit, parce que dañ koy jiital te ku ne sa loxo boobu day dal. Ama nag da koo dóor, Papa Sow daw yéeg ko. Papa Sow da ko dóor muy mu daw yéeg jàll.
Dëgg la de, da ko
Waaye Franc, Bombardier da ko dóor droite. Bu reculé woon, mën naa ne combat bi dina am problème. Waaye dafa gën a dem ca kaw.
Yëfi aleeru gumba la de.
Waaw, Franc day dem, maanaam ñaari Madoune Diouf, ñaari dem ka tey ñëw ñooy daje.
Dañuy daje ñu mais combat bi
Moo tax nag coup bi ku ko njëkk a jël, ku njëkk a jël coup droite bi, ku njëkk a jël coup droite bi, bu dalee fi mu war a dal, non, maanaam bu dajee amee combat mën na faa yem.
Mais combat bi moom du yàgg, Babacar.
Fooguma ko.
Waaw, du yàgg.
Parce que ñaari demkat lañu. Léegi nag Ama itam gëm naa ne pour mu daan Franc, ci li ma yaakaar, su ma dama naan est-ce que du ko jéem a fitnaal ba pare.
Ñaari attaquant lañu.
Waa andi fitna, maanaam mbër def ko lu ko kenn mas ta def.
Waaw, ci kaw bu Modou ñëwee la Ama.
Waaye Franc itam pour daan Modou, pour daan Ama, ndax du ko jéem a jàppi ji.
Nee na Modou Lo bu ñëwee ci combat bi.
C'est fu aw ak moom.
Bàyyi xeex ba fële.
Ah waaw, parce que lamb war la. Lamb war la. Franc day xeex mbër.
Buñ la séenoo fital nooy def?
Franc mbaa xam nga ne mbër ma su ko dóor mu daw.
Jëlagul.
Bàyyi ci xel de.
Te mës
Tyson 2 kan moo ko dàq xeex?
Waa ji dóor na ko mais du daw.
Du dellu.
Même Forza.
Maanaam da lay répondre.
Dama ne combat
Te bu la répondre day jàpp, te bu jàppee day def action.
Combat mag Forza.
Ama nag day yéeg jàll. Ama Baldé da lay yéeg, bu la dóoree ci sa kaw la jëm. Te yor na doole joo xam ne nii da ngay xam ne Ama Baldé bu takkoo Modou Diouf ba ràng, da ngay xam ne kii rax na.
Quatre appuis bi may gis nag.
Quatre appuis lu ne mën naa am. Ndax mën ngay jëli sax ñu yasati ku la génn bàyyi la fa.
Ki sangoo gàllaaju moroomam nag.
Waaw Mën nga daw di jëli ñu yasati Wala ñu dóor la tànk nga surux.
Sàq bu rëb.
Te loolu jëlee koy indi.
Babacar a ngi bëree de.
Boo dawee di tibb dara, buñ la dóoree tànk génn yasati.
Sulli ne wax wa.
Sulli wax it mën naa am. Ngay ne ca kaw ñu wàcc tibb ci suuf. Da ngay aju, mën ngaa daanu. Seen face à face, li ma ci gis démb mooy li ama war a am. Li war a am war a Fatma Dia ñëw nag. Faaw ngeen xam ne Fatma Dia ñëw. Te moom xam nga ngeen lu mu fekk da koy soppi. Waaye face à face bi li ma ci gis mooy li ci am, dama naan rafet na, parce que bala moo tax mu rafet ku ci.